Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Ci bokk yi, li gën a fës ci xibaar yi te la dimanche 27 ci weeru octobre, benn waxtu jot na ci studio Diop Normal, noonee la ko jotee ca Matam. Salaamaaleykum. Xibaar yi Diop Normal. Ci kàddu gi Diop Normal la. Xibaar yi dañu koy dooree ca Touba Mbacké, ginnaaw njàqare gu ñu nekkee ci aw yoon wu bon lool diggante Pouru Mor Lay ak kër sëriñ Maam Morum sëñ Mourtala. Foofee kenn mënu faa jaar fi mu ne. Yoon wa yàqu na yàqu goo xam ne fi mu ne jëy yi am fa weesoogul, ndax ay ndox yu bon ñuy réservé ca kër yi di ko fa andi mu fay jaar di jàll moo toj yoon wa fi mu ne ba kenn mënu faa jaar. Loolee ñu ne rafetul ci këru kilifa. Ndéem autorité yi ngànk liggéey bi ci Touba mënuñu, ñoo ngi sàkku ndimbal ci kuréeli waay bàyyi defal yàlla yi, lu mel ne Jannatu Liman Nasimo Touba ca kanam, ñu dimbale leen cënam gën a gaawee. Ko Mbàkke Kajoor TV di intérêt askan wi, soxlaa leen, yitteel leen ba pare di leen jaamu chaque jour, rawatina actualité yi xew ci Touba Mbàkke, mu leen koy wan en direct da duñ ci dagg dara. Xibaar yu wér te wóor, rawatina fépp ci réew mi, actualité ak bépp xew-xewun man di am. Moo tax nu naa 300 000 abonné mën a réew mépp la yitteel. Mbokk yi, am na site YouTube, nanu abonné, partagé, aimé, nu aboneel ko, aimé, partagé, teg ci, ndax yitte askan wi képp la. Mbàkke Kajoor TV yemul foofu, day photo, day vidéo, Snapchat, bépp programme boo bëggee ñu couvrir la ko, ndax équipe bu dynamique bi mu àndal ak matériel bi ñu yoree, masàllaa, ay monteur professionnel. Nga mën a jokkoo ak ñoom ci 78 461 67 55. Site bi seen site la, Mbàkke Kajoor TV, njëriñal askan wi képp la.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.